Champion Thiaroye-sur-Mer di wuyoo ci turu Reug Reug, moom nag am na ndam ci kanamu ki nga xamante ni mooy Gouye Gui ginnaaw ba mu amalee combat ci dimanche bi ñu génn ak doomu Géejawaay boobee sax. Moom Reug Reug bu Thiaroye-sur-Mer am na li nga xamante ni mooy ndam ci kanamu doomu Géejawaay. Moom nag nee na li nga xamante ni mooy gaalam googee da ko takk biir Géejawaay rek joow ba xolam sedd rek mu jël ko yóbbuwaat ko foofee ca Thiaroye. Moom nag dànkaafu na ki nga xamante ni mooy Sa Thiès jamono ji, nee na nag benn combat warul yàq sama diggante ak man ak Sa Thiès, wala sax ñu jox ko ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2. Moom Reug Reug moom nag dafa mel ni dafa teg bët ñi nga xamante ni ñooy nekk ay mbër dëkk foofee ca Géejawaay, comme ku si mel ni Sa Thiès. Ba ginnaaw ba mu daanee Gouye Gui, nee na nag Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers numéro 2 dañoo war a ñëw rek ñu bëri. Waaye teg bët boobee sax mu teg bët ñi nga xamante ni ñooy waa Géejawaay dafa mel ni yamul si moomee kese, ndax ki nga xamante ni dañ koy woowee le sorcier de Reug Reug, moom nag nee na ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers du mbër boo xamante ni day nul. Nee na nag bis bu jëlee ki nga xamante ni mooy Reug Reug dina mere ku ko deful dara, moom moo koy wax moomee di le sorcier de Reug Reug. Waaye nag Reug Reug moom nag nee na waa Géejawaay rek dafa mel ni ñoo ko tax a jóg ginnaaw ba mu daanee ki nga xamante ni mooy Gouye Gui. Moom nag mu ngi tànkaafu ki nga xamante ni mooy Sa Thiès, nekk rakku ki nga xamante ni mooy fi nekkoon ancien roi des arènes di Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Lac de Guiers. Moom Reug Reug nag jamono ji ba mu amee ndam ci kanamu ki nga xamante ni mooy Gouye Gui le 20 février bi ñu génn, tombé ak dimanche foofee ci arène nationale. Moom nag dugg na li nga xamante ni mooy cercle des VIP, maanaam mbër yi nga xamante ni ñoo nekk ca kaw ca kaw làmb ji. Moom Reug Reug rek nee na képp koo xamante ni nekk nga mbëru VIP yaa ko tax a jóg. Kon nag mbëri na ngeen préparé, rawatina ñëw ñi dëkk foofee ca Géejawaay. Waaye nag mbokk yi dañ leen wax combat boo xamante ni mooy combat bu gën a neex ci làmb ji taxaw na diggante kan la? Sokh bu ginnaaw raay ak ki nga xamante ni mooy Franc bu Parcelles Assainies. Combat boobee taxawal nañ ko pour mois de juin rek atub 2022 rek lay amee. Combat boobu sax nga xamante ni amateur yëpp ñu ngi si doon coow, naam sax ñenn ñu ngi naan Reug Reug nañ ko jox ki nga xamante ni mooy Sokh. Waaye nag Sokh dafa mel ni am na combat, ndaxte Franc mi du ñeexu ñebbe ay kenn. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Reug Reug jamono ji dafa mel ni kat bàyyi na fi Sokh, moom muy dem bay laaj Sa Thiès wala Lac de Guiers numéro 2. Mbokk yi nag dañuy jeexalee si combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Mbaye Gouye Gui ak kookee di Zarko, ndaxte ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouye Gui jamono ji kat mu ngi dànkaafu kii di Zarko, ndaxte day yëkkati li nga xamante ni mooy ay pono camion di lekk li nga xamante ni mooy 3 kilos dibi. Moom nag mu ngi promettre, nee na nag kii di Zarko dina ko humilier.